Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin lamin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci télévision Touba Monde bi mu lëkkaloo ak rajo Xasida Online, man seen mbokk Hamidou Mbacke Darou Salaam maa fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu jotaayu émission Yóbbalu Koor bi nga xam ne dañ koy tënk ci njàngalem Serigne Touba. Te boo nee njàngalem Serigne Touba, wax njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xaddis. Boo nee njàngalem Serigne Touba, wax alxuraan. Tey nag dañuy rek àggale jotaay bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci émission bi weesu, te mu jëmoon ci ndénkaan yi sëriñ bi doon jox murid yi, rawatina jullit yi. Ndax boo nee ab murid ne ab jullit, Sëriñ Tuubaa nee na murid bi daal mooy ki nga xam ne lenn rek moo koy ñor, mooy ngërëmul suñu borom. Isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmaani haysu xasada. Nee na murid bi daal fu mu mën a jublu lenn rek moo koy ñor, mooy ngërëmul suñu borom. Tey nag sëriñ bi dañuy jàngal maanaam ab murid nan la war a melowoo, yan melo mooy daje ci ab murid ñoo xam ne kii ab murid la, rawatina ab saadix. Sëriñ Tuubaa nee na melo yi nga xam ne moom la ab murid war a melowoo ñeent la. Nee na dañ koo tënk ci ñeent. Ba ci jiitu mooy dëggal ci bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg Sëriñ Tuubaa, maanaam bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg Sëriñ Tuubaa, mu nekk bëgg goo xam ne day dëggu. Ndax boo demee ci beneen xasida, sëriñ bi mi ngi ciy wax ne Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xobbin aw xadiyaati. Nee na texe ñeel na murid bi nga xam ne dafa dëggal. Dëggal ci lan? Mu ne dëggal ci bëgg Sëriñ Tuubaa, waaye dëggal ci maanaam liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye dëggal ci àddee ji nga xam ne moom lañu jox Sëriñ Tuubaa. Nee na loolu murid bi nga xam ne dëkkee na ko, mën nañ koo jàppe ab murid sadix, waaye mën naa jàpp ne dina texe. Moo tax mu ñëwaat fii ne meloy murid yi ñeent la. Bi ci jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati sayxi, maanaam dëggal ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax bëgg Sëriñ Tuubaa, wax nañ ne sëriñ bi ci yoonu Gabon mi biñ ko exilé, am na ci maanaam ñi nga xam ne dañ ko doon liggéeyal ci jamono jooju, ñoo am na ci koo xam ne nekkul woon sax ab sénégalais, wax nañ ne ab gabonais la, waaye dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa lool ba daan ko toppatoo. Sëriñ Tuubaa nee na jël na kooko ràmm ko ngir bëggum ko bëgg, te nekkul sax ab jullit. Kon da nga ciy dégg ne ki dul ab jullit sax bu bëggee Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da koy ràmm, rawat na ki nga xam ne ab jullit la, rawat na ki nga xam ne ab murit la. Nee na ñaareel ba mooy maanaam taqoo ak ndigal yi nga xam ne moom la ñu sëñ bi digal. Ndax sëriñ bi sosul yoon wi rek bàyyi ko noonu, waaye dafa am maanaam ay ponk, dafa am ay principe yoo xam ne moom la ko tënkee. Principe yooyu nag bokk na ci ay digle yoo xam ne da koo digal murit bi taqoo ak moom. Nee na nit ki ngir maanaam ñu xam ne ab murit la, dafa war a tënku ci digle yooyu nga xam ne moom la sëñ bi digle. Beneen bi mooy ñetteel bi mooy ñu bàyyi gaaral, maanaam ñu bàyyi gaaral donte ci baatin la. Ñeenteel bi mooy maanaam taqoo ak salabul ixtiyaar, maanaam li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon, li nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi woon, ñu taqoo ak moom te bañ koo bàyyi. Sëñ Tuubaa nee na yii daal melo yooyu daal képp ku ko dajale rek Nañ ko jàppee ab murit, waaye nañ ko jàppee ab saadix. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa digle yi nga xam ne moom la ñuy digal ci ay ndénkaaneem, ñuy maanaam taqoo ak tudd suñu borom, maanaam ñuy taqoo ak tudd Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee nañu fu ngeen toll rek na ngeen di tàmmal seenu làmmiñ, maanaam tudd suñu borom. Loolu nag ci jamono jépp la baax, rawatina jamonoy koor gi, ndax weeru koor njëlbeen gi yërmande la, 10 fan njëkk yi yërmande la, 10 fan yi nekk ci digg bi njëggal la, 10 fan yi nga xam ne moo mujj maanaam tëj bunti sawara la, maanaam dox diggante nit ki ak sawara. Kon weeru koor lépp lu ci nit di def rek, maanaam suñu borom da koy multiplier, da koy ful. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñu na ngeen di saxee tudd suñu borom fu ngeen toll. Sëriñ Tuubaa tamit di ñu digal ba tey ñuy moytu maanaam di jengale suñuy ay xalaat. Nit ki fu mu toll rek nay jooyale ay xalaatam ci xalaat yoo xam ne xalaat yu jub lay nekk, di ko bañ a maanaam di ko bañ a moyale ci loo xam ne du lu baax. Ba tey tamit Sëriñ Tuubaa mi ñuy digal ñu bàyyi jëw, ndax jëw bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moo gën a bon ci yi ab jullit mën a def, rawatina jëmale ko ci derub moroomu jullitam. Jëw mooy lan? Jëw mooy ngay wax ci nit lu ñaaw donte maanaam dafa teew, ngay wax ci nit lu ñaaw ku fi nekkut, donte dafa teew sax ngay wax ci moom lu ñaaw. Sëriñ Tuubaa boo demee ci Jawharu Nafis nee nañu loolu jëw la. Suñu borom di wax ci Alxuraan ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan. Nee na daal da ngeen di bàyyi di jëw seen moroomu nit, ndax kenn ci yéen dafa bëgg a lekk medd. Nee na maanaam jëw mook lekk medd ñoo yem. Suñu borom mooy wax ci Alxuraan nee na jëw mook lekk medd ñoo yem, te lekk medd dafa araam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ñu moytuloo jëw. Nee na yooyu daal mu tudd mooy moytu jëw ak moytu rambaaj ak di tudd suñu borom fu ñu toll. Nee na daal yooyu daal képp ku ko dëkk rek na xam ne kooku di nga kawe sa génération, maanaam yaay nekk seen sang. Bokk na ci li ñu Sëriñ Tuubaa di digal tamit mooy di tuub, di tuub di jëmale ci suñu borom, ndax suñu borom dafa wax ne inna Allaaha kaana tawwaaban rahiiman, maanaam suñu borom ab tuubaakoon la boo xam ne képp ku ab jéggalaakoon la boo xam ne képp ku tuub rek mu jéggal la. Tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan la waxaat ba tey. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ñu digal fu ñu toll rek ñuy taqoo ak tuub, di jéggalu suñu borom, di saxal al istixfaar, maanaam di fu ñu toll rek di saxal al istixfaar, di jéggalu suñu borom ci bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko te xam ko, ak bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko te xamuñu ko. Bokk na ci li ñu Sëriñ Tuubaa di digal tamit ba tey mooy ñuy labirante, comme ni ma ko waxe woon ci jataay bi weesu. Waaye bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy digal, maanaam ñuy taqoo ak li nga xam ne dafa war, li fi'li waajibin wa manduubin wa ma abaahu baadir tulaaqil aqwama. Nee na daal nit ki fu mu toll nay def li nga xam ne da koo war. Li ko war, li war nag mooy li nga xamante ne bii suñ borom dañu koo digal, ndax dafa am ñeent: dafa am lu war, am loo xam ne lu araam la, am loo xam ne luñ sopp la, am loo xam ne luñ sib la. Sëriñ Tuubaa ne ñu na ngeen di digle, maanaam na ngeen di taqoo ak li nga xam ne da leen a war. Li war nag mooy li nga xam ne boo ko defee suñ borom bindal la tiyaaba, comme lu mel ne julli ak woor ak yu ni mel. Waaye soo ko bàyyee suñ borom da lay bindal bàkkaar. Mboolem yi nga xam ne dafa war, comme lu ci mel ne koor gi ñuy def, dafa war ci mboolem koo xam ne ab jullit la, am xel, am kàttanul woor ba noppi, amul benn ngànt, maanaam nekkul ci tukki, nekkul ci dara, kooku woor dafa war ci moom. Woor googu nag bu ko defut day am bakkaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne nit ki ne taqoo ak li nga xam dafa war.
Bokk na ci li nga xam ne moom lañu war a taxawal tamit mooy loo xam ne dañ ko sopp. Li ñu sopp mooy loo xam ne boo ko defee, li ñu sopp mooy loo xam ne boo ko defee, suñ borom dana la bindal tiyaaba, waaye boo ko bàyyee kenn du la bindal bàkkaar. Comme lu mel ne ay saraxeek ñu ni mel, mboolem yi nga xam ne ay jëf yu baax la yu ñu sopp rek, boo koy def suñ borom dana la bindal tiyaaba, waaye bàyyi gi tamit kenn du la ci bindal bàkkaar ndax du lu war, dañ koo sopp. Bokk na ci li ñu war a taxawal tamit mooy sunna. Sunna mooy li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def ba noppi daan digle ñu koy def, comme lu mel ne taraweex gi ñuy def, mooy lu mel ne naafile yi ñuy def ci biir koor geek yu ni mel. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def ba noppi daan digle ñu koy def. Loolu nag boo ko defee suñu borom dana la ci bindal tiyaaba, waaye bàyyi gi kenn du la ci bindal bàkkaar. Bokk na ci li nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa digal ñu koy def mooy li nga xam ne dafa dagan. Lu dagan nag maanaam def gi kenn du la ci bindal tiyaaba, waaye bàyyi gi kenn du la ci bindal bàkkaar, comme lu mel ne lekk wala naan wala nelaw wala lu mel, yooyu yëpp ci catégorie lu dagan lay dugg. Sëriñ Tuubaa tamit ba tey mu ñuy digal ñu moytu li nga xamante ne bii moom la ñuy wax ngistal. Ngistal mook yooyu noonu ma doon lim léegi, mooy jëw ak rambaaj, ñoo bokk ay àtte. Maanaam yooyu yëpp bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moom la nit mën a def. Nañuy moytu ngistal, waaye nañuy moytu keñaan. Ngistal nag mooy lépp looy def rek, nit ki lépp lu muy def rek da koy weer. Maanaam buy saraxe sax day dem ba ca place publique ba muy saraxe, wala ku muy dimbale sax il faut mu médiatiser ko, day dem télévision wala mu dem rajo wala mu dem fépp foo xam ne rek bu ko defee nit ñi danañ ko gis, mu defe ko fa. Moo tax Sëriñ Tuubaa dañu ko moytuloo moom ngistal, dañu moytuloo tamit kañaan. Sëriñ Tuubaa nee na nit ki li fi ak mi ngi kañaan rek na xam ne du jiite mukk. Alxasuuda la yasuudu, inna alxasuuda la yasuudu. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci beneen xasida bi tudd alayka yaa muxtaaru, ne inna alxasuuda la yasuudu, maanaam nit ki moom li fi ak mi ngi iñaan rek du jiite mukk ñi nga xam ne ñooy ay nawleem. Bokk na ci li nga xam ne moom la ñu sëñ bi di moytuloo tamit mooy ak rëy rëylu, maanaam fu ñu toll rek di wane ne diw lañ, wala ci famille sàngam laa bokk, wala am naa lii wala am naa lee. Sëñ Tuubaa nee nit ki daa war fu mu toll di toroxlu, ndax nit moom mënoo rëy rëy ba gën a rëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi suñ borom jëlee na ko fi. Kon nit ki nay moytu fu mu toll di rëy rëylu, di wàcce, maanaam fu mu toll nay wàcce boppam. Inna Allaha la yuhibbu kulla muxtalin faxuur, loolu la suñu borom wax ci alxuraan, ne suñu borom bëggul daal képp koo xam ne fu mu toll rek day wax naan man la diw wala man la diw. Bu yoree sax oto bu rafet dana ko jaarale fépp pour war ko nit ñi, waaye bu solee yére bu rafet dina ko jaarale fépp, mbedd mu ne dana fa jaar wane mooy kan. Moo tax Sëñ Tuubaa dañu moytuloo rëy rëylu googu. Nee na yooyu daal bu ñu ko moytoo dinañ am dund gu tranquille. Bokk na ci li ci sëñ bi di digal tamit mooy lu maanaam ñuy toroxlu, ndax nit ki moom bu rëyut rek, bu wanewut mooy kan rek, mi ngi toroxlu. Nee na tamit Sëñ Tuubaa nee nañu nit ki fu mu toll nay toroxlu, waaye fu mu toll nay bàyyi maanaam di nawi jëf fu mu toll. Loo def rek naan ah li ma def de kenn mënu ko, wala li ma def de man rek maa ko mën a def, maanaam di nawi jëf. Boo dimbale woon kenn sax, wala boo jàppale woon kenn sax, wala nit woor ba ngoon jot sax nga jox ko mu ndagu, fu ne rek da nga fa dem waxaat ko. Sëñ Tuubaa nee nañ loolu nañ koy moytu. Kon foofu la ñuy yemale dénkaane yi tey yi, te ñu jële woon ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa, di leen jox dig daje ci jataay bii di ñëw, incha allah. Jërë ngeen jëf.